Asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi, asalaamaaleykum mbokku gambien yi. Mbokk yi, yéen a ngi déglu rajo Defaral Suñu Bopp, rajo bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy jox xibaar doomu sénégalais ak doomu africain yi nekk ci bitim réew, surtout nag ci Europe, yi nekk ci Europe ak ci àddina bi. Mbokk yi nag, tey wax dëgg Yàlla dañu indi leen waxtaan ci feebar boo xam ne moo gën a métti sax coronavirus, ndaxte wax dëgg Yàlla moo gën a yàgg coronavirus te ñu ngi koy dund depuis des années. Su may wax ñu ngi koy dund depuis des années, mu concerné nag bépp immigré boo xam ne yaa ngi nekk fii ci Italie, muy ngay sénégalais, muy ngay gambien, ndaxte feebar bi ñu am mooy suñ këyit yi nga xam ne moom lañ lonk ci suñ tànk yi, te lépp loo xam ne ñu ngi koy laqar ci ñi ñu koy laaj muy këyit yu jógee ci suñ réew. Te mbokk yi, këyit yooyu wax dëgg Yàlla suñ ko toppatoo ci suñ administration ba pare, balaa muy am valeur il faut mu jaar ci consulat bi nga xam ne moo représenté Italie foofu ca Sénégal. Non seulement moo représenté Italie ca Sénégal, waaye Sénégal la nekk, waaye tamit moo représenté pays yi ñu wër, lu mel ni Gambie ak île du Cap-Vert ak Fona. Am na yeneen réew aussi yoo xam ne ambassade Italie, consulat bu Italie mu ngi ko représenté foofu ca Sénégal. Bu nekk nag feebar bu métti, mbokk yi, ñu bëggoon ñëw indi leen ci waxtaan. Bu leen sori, ñuy ñëw.
Rajo defaral sunu bopp, Moodu Moodu yëpp a ko bokk, ku ci jaaxle mbir na nga laaj Baay Juuf gindi la.
Waaw, asalaamaaleykum. Donc mbokk yi, ñuy wax ne rek feebar bi yàgg na. Feebar bi nag du feebari coronavirus comme ni ñu leen ko waxee, mais feebari ay kayit la, parce que parfois day gën a métti sax feebari coronavirus. Muy kayit yépp yoo xam ne ñu ngi koy làqar ci fii ci Italie, mu xam yaay demandé passeport italien, dinañ la laaj sa extrait, sa copie littérale acte de naissance, waaye aussi dinañ la laaj casier judiciaire. Loolu soo ko toppatoo ci administration sénégalaise ba pare, il pour mu am njëriñ fii, il faut nga traduire ko, yóbbu ko ambassade Italie pour ñu légaliser ko. Yemul ci loolu mbokk yi, aussi képp ku fi def demande regroupement familial wala indi sa jabar wala sa doom, su nulla osta bi génnee fii, nulla osta bi mooy autorisation bi, maanaam nguuru Italie d'accord na ba jox la këyit bi wane ne d'accord nga. Soo ko yóbbee ci ambassade ba, da nga war a jël rendez-vous ba noppi am ay këyit yoo xam ne da nga ko war làqar ci, lu mel ni copie littérale acte de naissance, lu mel ni certificat de mariage. Da nga ko war traduire tamit, légaliser ko ci administration italienne, traduire ko ba noppi dugal ko aussi ci ambassade ba. Waaye mbokk yi, li nga xam ne moo ci xew mooy wax dëgg Yàlla métti na torop ci doomu sénégalais yi, métti na torop ci doomu gambien yi, ndaxte non seulement mbir mi day yéex, waaye day seer torop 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 torop. Su doon sax day seer rek yem ci te gaaw ñu xam, waaye non seulement du gaaw, day seer. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla loolu feebar la, te nag sa feebar soo ko jooytul sa docteur, feebar soo ko yuuxul nit ñi xam ne da ngaa feebar, benn solution du ci am. Mbokk yi rek, xanaa rek balaa may dugg ci ñu faram fàcce feebar bi nañ koy faje, balaa ma ciy dugg, xanaa rek di leen fàttalil dara, di leen leeral dara. Consulat général bu Italie lañ wax.
Waaye gis nañ ne ñu ci bëri dañuy jaawale consulat ak ambassade. Ambassade moo représenté Italie yépp ca Sénégal, waaye ci biir ambassade bi dafa am ay partie, dafa am ay département. Département bi nga xam ne ñun nag moo ñu concerné ca ambassade Italie ca Sénégal mooy loolu ñuy wax consulat bi. Consulat bi day am njiit ñu tudd consul, mu nekk topp, mu nekk ci suufi ambassadeur bi, waaye lépp lu ñuy régler ci mbirum këyit, ci mbirum visa, consulat moo koy dox ci biir ambassade bi. Ambassade bi nag am na yeneen service, xam naa ne du waxtu wi laa leen koy faram-fàcceel, ndaxte dañuy yem rek ci li nga xam ne mooy consulat. Consulat day nekk ci biir ambassade, mais consulat day nekk ca beneen dëkk, mën na nekk ca beneen dëkk, waaye ambassade moom benn rek lay nekk, te ca capitale ba lay nekk. Ñu fàttali la rek ne soo jëlee ambassade de France, ca biir ambassade de France am na consulat, waaye ambassade de France aussi benn la ca Dakar, waaye ubbi na consulat ca Saint-Louis. La même chose moo nekk fii tamit mbokk yi, ambassade benn lay doon ci réew mi, muy suñu ambassadeur, suñu ambassade ba nekk ca Rome. Waaye ci biir ambassade Sénégal ba nekk ca Rome amul consul ga, waaye am na service consulaire, am njiit ñu koy wax responsable des services consulaires. Waaye ambassade amul feneen ci Italie lu dul Rome, waaye ubbi na ay consulat, benn bi nekk Milan, benn bi nekk Naples, ba noppi mu am ay consul honoraire ñu lu mot ci 8 ba 10 ci biir Italie. Loolu lu ñu war a xam la, parce que suñ ko xamul, wax dëgg Yàlla, ni consulat yi di doxee dañ ci juum, te peut-être dañuy fonne rek lu normal li ñuy defal lu normal. Te nag mbokk yi, wax dëgg Yàlla, lu ci bëri normalul, ndaxte nag wax dëgg Yàlla pays démocratie lañ jógee muy Sénégal, waaye fii la démocratie ëppee muy Italie. Waaye nag su fekkee ne la ñuy laqar ci ma nga nekk Sénégal, wax dëgg Yàlla nga xam ne Italie mu ngi ko maa ngi démocratie bi nga xam ne Italie mu ngi koy dund fii, dañ ko war a dund fépp ci àddina, surtout nag ci réew yañ jógee muy Sénégal, Gambie, Cap-Vert et cetera. Mbokk yi, donc lii moo xew. Suñ jógee ci leeral yooyu, donc kuy wax ci affaire yi këyit ca ambassade Italie ca Dakar, ca consul ba ngay wax, waaye ambassadeur ba, wax dëgg Yàlla, moom ñàkkul ne sax peut-être lu ci bëri la ca xew xam ko, ndaxte service bi nga xam ne mooy jokkalante ca ambassade ba consulat la tudd. Kon nag baat bi dañ koy buñ ko juumee mbokk yi, dañuy wax consulat. Mbokk yi, donc li nga xam ne moo xew moo di ne toppatoo suñuy këyit, lu mel ni permis de séjour fii déjà mu ànd ak coono yu bari ñu ciy sonn, waaye su Yàlla defee nga am ko ba pare, di liggéey, am kër, di fay ay contributi, di fay ay taxes, wax dëgg Yàlla loi bi italienne, constitution italienne lay wax, moom mais loolu lépp loo xam ne am nga ci droit nga am. Immigré bi nag su amee séjour, am liggéey, am kër, li nga xam ne moo ci gën normal mbokk yi mooy mu indi njobootam. Loolu ñu waxee regroupement familial. Waaye li nga xam ne wax dëgg Yàlla lañ gis moo di ne dañoo dem ba mel ni loolu du suñ droit, dañuy neexle di ci fay xaalis, di ci jooy, mu nekk nag wax dëgg Yàlla lu métti trop. Soo jógee ci regroupement familial mbokk yi, africain immigré bu nekk Italie, soo fi liggéeyee, musoo fee tooj, musoo fee yàq, soo fi disee 10 ans, nguuri Italie moo lay neexal, moom mooy décider pour may la cittadinanza soo ko demandé, maanaam passeport italien. Naam gaa du droit absolu sax, mais concession lay doon boo xam ne Italie moo gis ne kii jàmbaar la, kii liggéeykat la, Wax dëgg Yàlla, nañ ko jox passeport italien. Waaye nag balaa mu la koy jox, dafa bëgg a caytu yow réew ma nga jógee, ndax mosoo faa yàq dara, ndax doo saay-saay bu nëbbatu. Te loolu nag ci ay këy dong ñoom lañ koy xamee. Ñàkkul ne dinañuy def seen enquête yi bopp. Waaye tamit mbokk yi, loolu pour ñu laxar ci ko, muy casier judiciaire la tudd, ak yow kuy sa yaay ak sa papa, parce que Italie su boobaa daf ko bugg a xam ak foo juddoo, muy copie littérale acte de naissance. Loolu tamit mbokk yi, pour ñu am ko lu métti la. Loolu lu métti la, ndaxte li nga xam ne moo xew ca ambassade Italie ca Dakar, wax dëgg Yàlla lu doy waar la te du lu bees. Ndaxte nag doomu Sénégal yi nekk ci Italie sakkan nañ trop léegi. Ñi ci am droit yuñ mën topp uti ay kayit Sénégal ñëw topp ko dañoo bëri. Waaye nag dafa mel ni ambassade bi bu consulat bu Sénégal, consulat bu Italie ca Sénégal, dafa mel ni loolu da ko gisul, da ko bàyyiwul xel. Ñi ci ñàkk seen nulla osta kenn xamul nu mu toll. Ñi nga xam ne dañoo defar casier judiciaire yóbbu dugal ko fa pour légaliser ko ba ñàkk ko, kenn xamul nu mu toll. Ndaxte rek dafa mel ni consulat ba ci biir personnel bi war dañ ko amul, ak organisation bi war ci biir consulat ba dañ ko doxal. Loolu nag mbokk yi jaarul yoon. Ba noppi li ci ëpp ñun ci suñu bopp, suñu taxawaay ak suñu àndandoor pour régler suñuy problème dafa xaw a doy waar, parce que ku ci nekk da ngay bëgg a ut sa yooni bopp pour laqar ci sa bopp. Te comme ni ma koy waxee, du mot mukk. Te loolu ñuy wax defaral suñu bopp, mënuñ ànd defaral suñu bopp. Muy xeex boo xam ne ñu ngi koy def depuis très longtemps, ba taxawal ci syndicat bi tudd Sindacato Autonome dei Lavoratori Africani nel Mondo, muy syndicat autonome des travailleurs africains dans le monde. Ñu am bureau ci Milan, ubbi bureau ca Genova, mbokk yi, di waaj di ubbi bureau ca Puglia, di waaj di ubbi bureau ca Bergamo, di waaj di ubbi bureau ca Brescia. Mbokk yi, loolu lu tax ñu wax ko? Waaw, loolu lu tax ñu bëgg a def loolu? Parce que wax dëgg Yàlla xeebuñ benn yoon syndicat yi fi jiitu am doole torop, waaye dafa am suñuy problème personnel yoo xam ne wax dëgg Yàlla kenn mënuñu koo doxal lu dul ñun. Suñ problème personnel yooyu mu ngi concerné suñ relation ak suñ administration bopp, ndaxte loolu wax dëgg Yàlla problème yu bari ñu ngi ci. Suñu problème yi bopp mu ngi concerné suñuy këyit ak nañ koy légaliser ca consulat ba. Te wax dëgg Yàlla loolu tamit benn consulat mënuñu ko, benn syndicat beneen syndicat mënuñu ko doxal. Gis nañ sax ne syndicat yu mag yii di CGIL ak CISL ubbi nañ ay service d'assistance foofu ca Sénégal, mu concerné muy patronato bi ñuy wax INCA ak muy patronato bi ñuy wax ANOLF. Lu rafet la, waaye nañ fàttaliku rek ne mbokk yi, syndicat yooyu ANOLF ak INCA ñu ngi juddoon, la leen taxoon jóg mooy topp doomu italien ya nekk ca bitim réew. Loolu ñoo tax ñu juddu syndicat yooyu. Léegi nag dem nañ ba ñambaas ci suñuy problème ñun doomu Sénégal yi nekk fii ci Italie, sañuy problème ca Sénégal. Waaye li ko taxoon juddu mooy topp doomu italien ya nekk ca bitim réew. Mu mel ni rek wax dëgg Yàlla àddina kenn du fi créer lu bees, parce que syndicat yu mag yi tudd CGIL ak CISL suñuy dem bay taxawu doomu italien ya nekk ca bitim réew ba ñu suñuy ñambaas, wax dëgg Yàlla ñun it war nañ doomu Sénégal yi nekk fii ci Italie ñu topp leen, mën leen orienté, mën a wax ak ñoom. Ñàkkul ne ëllëg dinañ dem ba ñambaas ci tamit ay doomu italien. Muy wax rek ne syndicat pàccam dafa bëri, ci mbirum liggéey lañ leen gën a xamee, waaye loolu ñuy wax médiation ak assistance sociale, loolu tamit beneen parti bu bees la ci mbirum immigré yi. Te wax dëgg Yàlla ñun syndicat bi ñu taxawal muy Sindacato autonome dei lavoratori africani nel mondo, muy syndicat autonome des travailleurs africains dans le monde, su ma yeboo ne syndicat de médiation sociale lañ, syndicat d'assistance sociale lañ.
Ubbi sunu loxo nag, tàllal sunu loxo bépp xeeti beneen syndicat boo xam ne mën nañ bokk xeex bi, ñu ànd ci bokk. Waaye wax dëgg Yàlla, contre wuñ kenn, concurrence wuñ kenn, ndaxte wax dëgg Yàlla li ñuy def defuñ ko pour suñuy intérêt personnel. Mbokk yi, donc lii mooy li nga xam ne moo xew ca Sénégal. Am na sax ku ne ma la même chose tamit nañ ko xeex ci suñ consulat bi, waaye wax dëgg Yàlla boole yépp day xaw a jafe. Suñ consulat bi nekk ci Milan ak ci nekk yi nekk ci Italie, ñàkkul ne tamit wax dëgg Yàlla ay problème am na ci. Waaye gis nañ ne sax ñu ngi góorgóorlu ba léegi mbirum rendez-vous passeport. Soo duggee ci site bi rek, soo demandé rendez-vous da nga ko mën a am. Xanaa rek ñu ñaan Yàlla bum jaxasoo, Yàlla bum yàqu. Loolu xew na ca ambassade consulat Italie ba nekk ca Sénégal, waaye ñoom dañoo jël service boobu sous-traité ko, jox ko beneen société privée bu tudd VFS. VFS mooy Visa Facilitation Service, maanaam benn service boo xam ne day dimbale nit ñi pour seen demande de visa. Société bi mu ngi juddoo ca Inde, nekk nag benn multinationale, am ay bureau partout dans le monde. Wax dëgg Yàlla, ñoom la ambassade Italie jël sous-traité leen liggéey boobu. Waaye nag li nga xam ne moom lañ gis ñun, contre xasuñ kenn, contre kenn, li nga xam ne lañ gis mooy doxul. Doxul parce que non seulement site bi da doon fayeku 12 000 francs CFA fonna pour demander rendez-vous, waaye tamit su doon sax mu ngi dox ñu xam, may demander rendez-vous rek fay ci 12 000, xam ngeen ne directement ci site bi lu cher la. Waaye yiitaan day ubbi, yiitaan du ubbi, wala su ubbee du yàgg dara mu tëjaat. Mun a indi nag problème yu bari. Problème bi nga xam ne moom lañ gën a seetlu moo di ne dafa créer benn mafia, benn intermédiaire bi, ay intermédiaire clandestin yoo xam ne naam gaa bokkuñ ci consulat bi, ndaxte wax dëgg Yàlla consulat di Italie amul benn warul am benn intermédiaire diggante moom ak citoyen yi. Su may wax citoyen yi mooy doomu sénégalais yi nekk immigré, waaye aussi mbokk yi xam ngeen ne sénégalais yi am nationalité italienne ñu ngi sakkan, ëpp nañ fi ñu toll nii 10 000 personnes. Waaye nag su fekkee ne mbokk yi, maa ngi jégalu, su fekkee ne mbokk yi dafa am ay intermédiaire ci liggéey boo gis nag, wax dëgg Yàlla intermédiation mën na ci am, waaye li ñuy teg ci yoon la, dañ koy teg ci yoon. Agréé intermédiaire yi dañoo war a xam seen liggéey, dañoo war a nekk nit ñu jub ba noppi am agrément ci consulat bi. Loolu wax dëgg Yàlla xew na fii, ndaxte mbirum patronato mooy loolu, te patronato xam ngeen dafa am autorisation, am ay bureau, am ay nit ñu leen di liggéeyal. Waaye ma demba ma Sàmba bu yore téléphone am, yore saagam di wër, ñu ne intermédiation la, rendez-vous ñu koy jaayee pour mu utal su rendez-vous yu ubbeeku ci site bi ñu occupé jël rendez-vous yi yépp. Parfois day mel ni sax dañoo am complice ca VFS muy service boobu, wala dañoo am complice ca biir ambassade ba. Muy nag wax dëgg Yàlla lu doy waar, ndaxte rendez-vous rek suñuy dem di ko jaayee 100 000 francs CFA, muy 150 000 euros, luñ gis muy 150 euros, luñ gis la gisaat ko, luñ dégg déggaat ko. Te wax dëgg Yàlla intermédiaire dafa war leeral mbir yi, prix yi muy fixé da cee war d'accord ak consulat ba nga xam ne moo ko agréé. Waaye bàyyi ma Sàmba rek ñu wër ambassade ba, wax dëgg Yàlla du lu rafet. Loolu dañ koy dénoncer mbokk yi, parce que nag amul kenn koo xam ne mën na wax ne mu ngi jàppale doomu sénégalais yi ya nekk ca doomu sénégalais yi nekk ci Italie, que ñu ngi leen di taxaw du leen jàppal ca Sénégal. Képp ku ciy liggéey sa bopp ngay liggéeyal, kenn bañu ko, waaye képp kuy liggéey tamit da nga war a teg mbir yi ci yoon, da nga war a am këyiti liggéey. INCA bu CGL ak ANOLF bu CISL, wax dëgg Yàlla am nañ bureau, am nañ personnel, waaye ñoom rek doyul, am na ñeneen. Mais képp ku koy def loolu ñuy wax agenzia di pratique administrative, dafa war a nekk lu jaar yoon, ànd ak ay kayitam. Waaye légaliser, dugal kayit ambassade, légaliser ko, rendez-vous nga fay 100 000, Légalisation bi nga ñëwaat fay 30 000 ambassade wala 40 000 ambassade bi, ba noppi fay kala ko defal 60 000, muy presque 200 000 francs CFA ci benn këyit. Mbokk yi, loolu jaaduwul. Te nag li wolof di wax, mbéjum kanam borom a koy fayal. Loolu tax mbokk yi, ñu liñ ci mën a wax bëri na, mais comme ni ngeen ko xamee fii ci rajo Defaral Suñu Wax Suñu Bopp, fii ci rajo Defaral Suñu Bopp, mbokk yi, suñuy wax duñuy bëgg mu gudd trop, ndaxte nit ñi amuñ jot. Looloo tax mbokk yi ñu lancé pétition bi. Pétition du dara lu dul wane sa bopp de d'accord, kontaanoo. Am na ñuy wax ne nañ organiser manifestation ca kanami ambassade ba, waaye waxtu wi xam ngeen ne kenn mënul organiser manifestation. Ñaareel ba tamit, wax dëgg Yàlla, place bi nga xam ne moom la consulat d'Italie nekk ca Dakar, carré boobu dañoo aaye ku fa manifester. Kon nag li nga xam ne lañ am rek mooy def pétition. Pétition bi mbokk yi, maa ngi ko partagé ci Facebook bi. Ñi nga xam ne yore nañ WhatsApp te bokk ci liste rajo Defaral Suñu Bopp, dinañ leen ko yónnee ngeen signé ko. Suñ ko signé, na ngeen ko signé, partagé ko, na ngeen ko signé, fexe seeni mbokk signé ko. Su ngeen duggee ci link bi, am na li ñuy wax firmer, signer la pétition ci italien, muy firma la pétition, muy carré bu rouge. Foofu ngay boo bës rek dugg, remplir sa tur ak sa sant ak say email, bës mu mel ni signé nga. Kon nag mbokk yi, peut-être jot amu ci di ko yónnee, di yónnee ay nit ñu ay nit léegi ñu koy ay kayit ñuy signé, waaye internet dafa may léegi fu nit nekk mën nga bokk ci mbir te doo bind kayit, lépp ci sa téléphone wala ci sa computer. Di leen ñaan mbokk yi, donc wax dëgg Yàlla arme boobu lañ am, ndaxte li ñuy ñàkk ak li ñuy sonn, wax dëgg Yàlla, immigré nekkul ne jaam la boo xam ne dañoo war a dóor ci bopp rek mu sëgg. Ne xam naa ne ñëpp amuñ jot, waaye lii moo tax rajo Defaral Suñu Bopp taxaw. Mbokk yi, lii moo tax syndicat bi ñu taxawal muy Sala mu taxaw, te bés bu nekk suñu yeewoo dinañ gis njëriñ li ak soxla si, ndaxte tey ca Genova ña ca dëkk, wax dëgg Yàlla, ñu ngi jëfandikoo bureau boobu, ndax soo fa defee ci làkk lañ lay wax, te kay wax ak yow sa mbokk sénégalais la, dina la déglu, jël patience bi war. Peut-être su doon wax italien lu ci bëri doo ko xam, wala patience bi ci am doo ko am. Donc service la, waaye dañ lay jàngal tamit, wax la lu ci nekk ni muy taxawee, teg ko ci yoon. Mbokk yi, donc li mooy waxtaan wi. Di leen ñaan ngeen signer pétition bi, signer leen ko mu nekk ay milliers milliers de signatures. Su boobaa ñu yónnee ko nguur consul général bu Italie ca Dakar, mu xam ne wax dëgg Yàlla kontaanuñ. Te nag diggante administration ak utilisateur, li ci am mooy communication, di xam la ngay liggéey fa mu toll. Ambassade yeeg consulat yi nag problème bi bëri na, waaye gis nañ ne problème ya am ca consulat Italie bu Sénégal dafa bëri trop, te yeneen consulat européen yu mel ni France, yu mel ni Espagne, wax dëgg Yàlla problème yu mel noonu bëriwu fa. Mu mel ni rek ñun moodu moodu Italie ñàkk di caytu, ñàkk di àndandoor, ñàkk di wax moo tax lu ci bëri ñu teg ñu ko ci suñ yaram wi, teg ko ci suñ bopp bi, te jaadul yoon. Ñun xeexuñ, saagawuñ, dóoruñ, waaye nag lépp loo xam ne ñu ngi koy doon muñ, waxtu wi dafa jot ñu bañ koo muñati, coow wax pour que solution am, ndaxte ñi ci ñàkk seen nulla osta, ñi ci ñàkk seen cittadinanza, ba ay truand taxaw foofu ca consulat ba di def ay fausse légalisation, di ko yónnee nit ñi bañ am ci problème fii ci Italie, kenn xamul nu mu toll. Kon nag xeex bi, ñaan bi ñu ngi koy ñaan consulat général d'Italie, waaye nag consulat général d'Italie la ca biir consulat bi la mën gérer, la nekk ca biti gouvernement du Sénégal, ministère des Sénégalais de l'extérieur, secrétariat d'État aux Sénégalais de l'extérieur, ànd ceeg direction générale des Sénégalais de l'extérieur, ñoo ci mën dara pour wax dëgg Yàlla assainir système d'intermédiation ba nga xam ne mu ngay nekk ca weti consulat bi.
Mbokk yi, maa ngi jégalu, def nañ déjà 24 ba yegg ci 25 minutes. Liñ ci mën a wax bëri na. Signé leen pétition bi, fexe leen seen xarit signé pétition bi, fexe leen seen doom signé pétition bi, fexe leen seen jabar signé pétition bi, fexe leen képp ku ngeen xam mu signé pétition bi. Ndaxte wax dëgg Yàlla, li nit ñi di dund, su ma ko nettali woon fii, su ngeen ko déggee sax da ngeen di bëgg a jooy, parce que dafa métti te normalul. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Seen xarit Baye Diouf fii ci rajo Defaral Suñu Bopp, ànd ci tey ak SALA, muy syndicat autonome dei lavoratori africani nel mondo, pour def pétition pour wax ambassade Italie nañ xoolaat seeni bopp. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Seen xarit Baye Diouf, ba beneen yoon, jërëjëf.
Rajo defaral sunu bopp, Moodu Moodu yépp a ko bokk, ku ci jaaxle mbir na nga laaj.
Dama jël leen bagage balaa muy.